Lay siyaar bu baax a baax, di nuyu suñu mbokk téléspectateur yi ñuy seetaan, ñi nga xam ne ñuy déglu bu baax di ñu seetaan. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen wax nag Happy New Year and Merry Christmas, ndax ñi ngi dugg décembre.
Waaw, dañuy ñëw ci Oumou Sow, ci fulaam ak faydaam. Ñu am Oscar de la talent bu ñu dégg. Daan nañ dégg Oscar des vacances, mais bii dañoo dégg ay talent. Tey Oumou Sow bokk ci ñun ci ràññee wala ñun ci tànn teg leen fa. Sa digganteeg Oscar de talent lan la?
Waaw, macha Allah, sama digganteeg Oscar des talents lan la? Mooy ci membre du jury bi ci laa bokk. Yàlla def ñuy accompagner Mor daaw ba ren. Macha Allah, lépp lu muy def ci côté danse, comme man conseil d'administration bu SODAV ci laa bokk ci lépp luy chorégraphie, kon lu ñu ma woo ci côté danse war naa fa mën a teew.
Tey Oumou Sow ci fecc ci Sénégal ba toll fi nga xamante ne ni buñ doon wax tey roi des arènes, sañ nañ koo wax reine des arènes. Tey Oumou, loolu ñu la ciy boole, boo toogee di gis xale yi di fecc, bañ mbégte ngay am wala ci biir fecc mi ban naqar nga ciy am?
Waa, mbégte bi ma ciy am mooy créativité bi ma gis ci Oscar des talents, ndax am na ci groupe yoo xam ne wax dëgg Yàlla, partie bi ñu def indo bi, partie fresque bi, am na loo xam ne ni def nañ ko, loo xam ne ni neex na ma ci créativité, ci chorégraphie en même temps. Macha Allah, loolu neex na ma ci trop trop trop. Li ma ciy naqari nag mooy place bi jigéen war a taxaw di fecc, góor mën na faa fecc, dëgg la, mais pas di takk ay fer wala def, parce que góor warul takk fer. Ñun loolu rek la ñuy réclamer ci Oscar des talents bi passé, ci yenn yu ñu gisoon, te nee nañ bu amatee groupe yooyu dañ leen di éliminer. Wax nañ leen ko ba macha Allah, biñ leen ko waxee gis nañu yeneen demi finale ak finale yëpp, gis nañu kenn defatul loolu. Macha Allah, loolu rek moom si naqari woon.
Tey en tant que fecckat, buñ nee Oumou Sow, defe naa ni tey ci feccu Sénégal war na cee mën a changer lu bari, surtout fi mu toll nga xam ne soit ay rakam wala ay doomam tey ñoom lay toog di seetaan di leen jàngal. Oumou, tey comme li nga wax léegi, bu njëkk fecc góor dafa amoon à part, fecc jigéen am. Léegi góor bu demee bay fecc temps wu jigéen, est-ce que tey góor jigéen buñ ko jiinee ci fecckat wala fecckat bu jigéen caga, Oumou Sow tey bu toogee nan la koy déggee ci seen melokaan?
Waaw, du neex, parce que lépp lu laal chorégraphie, laal danse, laal culture bi sax laay wax, parce que man yemuma ci loolu rek. Yàlla def na ne maître chorégraphe la, donc maa ngi ci yeneen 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 label léegi, maa ngi ci yeneen daal, macha Allah, mais maître chorégraphe la ndax maa ngi leen di représenter SODAV. Donc li may wax mooy tout le temps bu ñu waxee loolu rek day toucher monde danse, monde culture. Kon nag ku ci nekk war ngaa gën a wormalaat say danse, war ngaa dem jàngiwaat ci maître chorégraphe yi nekk ci salle yu mag yi, bañ a jàpp ne sa xam-xam rek moo la doy, parce que mooy waral erreur yi wala bëgg naa buzz, foog ma def lii. Buzzu léegi yi moom, wax dëgg Yàlla, dara jaru ko.
Est-ce que bu njëkk dañ daan gis sa sœur wala sa yaay wala sa papa nekk fecckat doo gêné wu, mais léegi même sa jeune frère bu nekkee fecckat da ngay xaw a doyal fecc mee ñaaw wala comportement yi la wala ci doxin bi?
Waaw, ça dépend rek, parce que loo gis am na professionnel waaye am na amateur, parce que booy jaay sax nee nañ beñe wala ngay jaay dara wala ngay dawal mbege jéem ca jël pee. Loolu sama yaay nee na ko moom ma ko daan wax. Kon nag macha Allah, lu waay di def rek na ko gëm, waaye nag lu ci ñëw rax nag na nga jàpp ne loo gis rek am na professionnel, am na amateur. Man noonu rek laa ko jàppee.
Oscar des talents, maanaam bu ñu xoolee dañ naan Oscar des vacances lañ doon dégg. Léegi talent bi, ndax tey Oumou Sow wala ñu koy organiser, bi ñu demee ba xalaat Oscar ba ci yokku talent génnee vacances bi, ndax wax nañ waxtaan nañ ci ak Aziz Samb, parce que tey Aziz Samb bi Oscar deewee lañ ko gëj a gis ci Sénégal, te mel na ni yow ci moom nga génnee woon.
Macha Allah, moom dama koy nuyu de passage, ndax moom professionnel la te macha Allah, liggéey bi mu doon liggéey àddina ko apprécier ak ay sponsoram yu baax, macha Allah, yu mu amoon, te lien bi ba léegi mi ngi koy am ak moom. Ñoom ma koy nuyu de passage, di ko ñaanal mu am gudd fan ak wér, parce que apporté nañu lu bëri ci suñu carrière, macha Allah. Sama première médaille moom moo ma ko jox, meilleure actrice bi may imité Fatou Mbaye Jali bu Thiès 95. Kon nag Aziz Samb am na lu mu def ci ñun. Ba tax na macha Allah, Oscar des talents ak Oscar des vacances, lan moo tax mu am différence? Bii dañ koy def ci vacances yi, dëgg la, même bii sax ci vacances yi la, mais Yàlla def na loo gis day am timing, dafa am temps bu mu war a am ak bu mu war a jeex. Aziz xëy na foofu la gën a nekk professionnel gars yi, ndax moom danaan temps bi lay commencer Oscar, temps bi lay jeex, parce que xale yi dañu jàngi. Donc Aziz bosam dina am différence bu bëri, parce que moom ni muy toggee mbiram tamit, staffam dafa yaatu trop. Donc kon Oscar des talents, li différence bi mooy dañuy xool ay xale yu am talent. Gis nga ay scientifique ñi ngi fa woon, ay xale yoo xam ne dañuy créer ay auto, di créer ay lumière solaire.
Maanaam ay xale yu professionnel yoo xam ne ñii bu leen état sax wala ministre de la culture poussé woon tuuti rek, xale yi dañuy dem. Donc kon Oscar des talents am na solo tamit, parce que talent yi la ñuy wane ba pare di ci tegaale ay trophées et tout, waaw.
Est-ce que loolu ñu boole yëpp, fecc bi dominé wu ko? Parce que dafa mel ni ñi fecc bi la ñuy gën a suivre que loolu nga wax ni am na ci biir. Est-ce que buñ ko defoon pàcc par pàcc pour gën a jàppale xale yi du gën?
Waaw, pàcc par pàcc sax booy seet def nañ ko, mais nit ñi liñ siy xool chorégraphie bi dëgg la, mais fresque, xam nga fresque dafa am solo. Tey jii bu ñu jëlee ku mel ni Papa Doudou Ndiaye Rose, maa ngi koy ñaan Yàlla na xippee aljana, gars yi imité ni mu doon def, ñu ciy seet ñi ci gën a professionnel, ñi ko gën a mën, ñu may leen 15 sur 20 wala 20 sur 20. Ñu dem ci Thierno Souleymane Baal, macha Allah, bi ñu doon def style alpulaar bi, nga gis am na ñoo xam ne def nañ ay col, parce que Thierno la ñuy wax, ñii créer tombe bi ici repose et tout, ñoom it macha Allah. Am ñeneen ñu ñëw def benn affaire bu naturel nii, parce que am na ñu ko dese jox gëddam. Kon nag fresque dafa nekk loo xam ne tamit moom rek mën na tax nga jàll Oscar des talents boo ko réussir. Loolu mooy problème bi. Kon nag macha Allah.
Ci say biir yi wax, dama dégg nga ne 95 Fatou Mbaye Jali moo tax nga am trophée ci imité ko, mais bi nga ko amee, imité ko ba am ko ci à cause de turam, parce que da nga ko doon roy moo tax nga am loolu. Est-ce que bi nga defee loolu, déggante nga ak ñoom wala dox nga ba ci ñoom, xamal leen ni lii yéen a tax ma am ko?
Waaw, ñoom kontaan nañ si, parce que dañu àndoon tournée Paris, man ak ñoom. Yàlla def ma def ko, defaat ko foofu seen kanam, ñu kontaan si. Ma ñëw Oscar nag, macha Allah, si laa ko gagné woon, ñu kontaan si. Moo tax tey bi ma ñëwee ci musique bi jaaxalul kenn, ndax moment boobu tamit même perruque, même style laa defoon 95 avec les Inconnus de Fass. Ma leen di nuyu de passage, macha Allah.
Mu bu ñu waxee nga wax culture, est-ce que tey li ngeen doon def, gis ngeen ci ministre de la culture pour mu ñëw dooleel leen ci Oscar des talents, wala sponsor yi la moo tax gis ñu leen ci?
Macha Allah, si côté culture bi moom sollicité nañu ministre de la culture. Mor bind na ko ba sonn, jaabante na fa ba sonn. Ministre de la culture actuel moom, Oscar des talents sentiragu ko ci culture bi. Waaw, sentiragu ko, parce que bu fekkee yaa ngi doog a ñëw, da nga war a jàppale ñi nga xam ne ñëw nañu sollicité la, nekk benn mouvement boo xam def nañu quart de finale, def demi finale, finale bi. Loolu moo rafetoon mu yónnee délégation. Waaw, mais ministre de la culture moom, dëgg Yàlla, sentiruñ ko ci Oscar des talents bi. Loolu moom xale yi am nañ ci lu leen metti trop, parce que culture boo newee kii mooy suñu kilifay culture, il faut kilifay culture boobu tamit di dox, di def ay jéego, di gëstu xale yi, mais sentiraguñ ko bu baax a baax ci culture bi, waaw.
Mais ma defee ni kilifa bu dee saytu njabootam, day fekk njabootam aussi tamit am fulla, parce que jiite la neex na, mais yow mi ñu jiite tamit, boo amul fulla, ndax ki lay jiite dina la respecté?
Ah, loolu moom macha Allah, xanaa ñii am fulla de. Fulla weesuwul lu dul Moor bind yónnee ko ko. Moor li mu def, loolu rek la war a def. Ministre de la culture, da nga koy bind, di ko déglu pour mu répondre la. Nga déglu ko ci émission bu toll ni Oscar des talents, ñu koy wane Sen TV, muy génn, ñu la ciy woo, di la ci woo. Xanaa dina am sa collègue yoo xam ne sax dinañ la ne ñii kat ñi ngi def dara, waaye ñi ngi naan ñi ngi lay woo, jox nañ la lettre, ñi ngi lay woo. Loolu Mor moo ko dox, man Oumou Sow doxuma ko. Moo tax kon fulla boobu dina ma jaaxal, parce que Mor, ku ko xam, Mor Pirate de Dieuppeul, xam ne ku am fulla la, franchement.
Waaw, Pirate de Dieuppeul, Oumou Sow, ñëpp élément Aziz Samb lañu. Mais yan critère la ñu gis tey ba tax liñ fa def Oumou Sow nominé ko? Lan la quoi ba def tey Oumou Sène ren bi, Oumou ren bi, Pam Moussa ak lañ ko def tey? Bi nga toogee ñu def la loolu, yow ak Pam Moussa tey, Pam Moussa mën naa ni tuwaat yeneen génération wala nga xaw koo jiitu tuuti, bi nga ko déggee, ban yëg-yëg la def ci yow?
Waaw, lu ma neex la, parce que tamit toog ci sa liggéey ba ñu la ci sargal, di la ci jox diplôme, donc loolu da ngay wax ne man kat lépp lu ma mës a def ci art, rëccuwuma ko. Rëccuwuma ko mooy dem naa Hollande, 16 pays, ministre de la culture bu Hollande jaaree ko ci Lay Ananas Pineapple, dem fa, ma jël fa meilleure danseuse africaine, ñu jox ma fa sama trophée, ministre de la culture bu Hollande. Ma ñëwaat Sénégal, macha Allah, am sama élève bu ma sargaloon, Cheikh Doom. Ma toogaat ci sama liggéey, ci sama culture, si culture bi, macha Allah, tooguñu, macha Allah, ba ma dee ñu di ma rendre hommage. Li ñu def for na ci man, ndax si bi may dund xam naa ci sama art. Kon lépp lu ma ci sonnoon, franchement, même bu dee benn trophée sax wala ñaar, am naa ko ci acte de reconnaissance. Te Aziz Samb tamit noonu la ko defee. Oscar li muy réeré, Oscar bi mujj bi nga xam ne ci la Aziz bàyyee, man la defoon marraine, man jëmm ju ndaw ji. Kon loolu ci ténor bu toll ni Aziz Samb, loolu du lu ndaw. Ma koy remercier waat encore une fois de passage. Lépp trophée yëpp maa ngi ko denc.
Oumou, ñu dégg sa demoon Kolda, nga dem Kolda toj ko, am ku la fa gisoon sopp la, soit sénégalais yoo ko wax wala, mais defe naa ni tey Oumou Sow mën nañ cee leeral. Nga nekkoon Kolda, ku mel ni Mbathio Ndiaye gisoon na fa topp la ñëw Dakar, sa digganteeg Mbathio Ndiaye.
Non, Mbathio kii la nekkoon, Koungheul, Koungheul.
Koungheul, waa si Koungheul.
Waaw, Koungheul la, waaw. Macha Allah, mais c'est important parce que tamit nit su toogee dëkkam, xool la, sentir la, ñëw Dakar ne ci yow lay ñëw pour def danse, nga accueillir ko fu mu toog, wax ko ne yaa ma accueillir, yaa ma dooleel, acte de reconnaissance boobu tam maa ngi ko ciy remercier de passage, ndax su ko neexoon tamit defal naa ko fi ñu bëri mu bañ koo wax, mais loolu dafa neex ci xol, waaw.
Mais tey buñ déggee ñu ne mu ngi def takk suuf diggante ku mel ni moom ak Youssou Ndour, Oumou Sow ci moom mun nañoo wax ci Mbathio réellement rumeur la wala tey sénégalais yi war nañ ko mën di dégg ci loolu?
Franchement, man moom question boobu moom, je préfère ngeen jël ko interview, ngeen laaj ko, parce que moom a si ëpp xam-xam, parce que man moom magam laa. Yaakaar naa ne buñ ko takk wala luñ koy def, bu ko yaayam yëgee ak famille am ba pare ci Ndakaaru, man maa ko war a njëkk a yëg. Kon côté boobu damay bàyyi rek ngeen jël ko interview ak.
Ni nga waxee, yëg nga ko wala yëgoo ko?
TV.
Yëgoo ko xibaar boobu yow?
Xibaar boobu man Paris laa nekkoon. Franchement, même bu fekkee rumeur la nii, man gëwuma ko, parce que man loo xam ne en tant que li ma doon ci moom, yëkkatiwul téléphone am wax ma ko, ala kuli aal du ma ko sax woo sax naan ko ndax lii am na. Man je ne suis pas une personne comme ça, ndax man mun naa toog sax ñu waxal ma loolu wala waxal ko keneen, te ñun ay célébrité lañ, dañuy accepter toujours ñu ñuy waxal wax ju rëy, dafay baax ci ñun, day neex nañuy wax.
Mais Oumou, si bandi bi ñuy faral di wax ci bandi écran bi wala ba ci géew, Oumou Sow bu ñëwee dégager bandeem, xaw na feeñ tuuti ci sa mot bi nga mujjee wax fii. Oumou Sow tey dégagement am.
Ñu yenente jàmm, ku nekk am sa réussite bopp, ndax xool nit ki Yàlla am nu mu ko may, nga ne déedéet, kii Yàlla lim ko may faw ma jéem a def nii wala ma def naa lii, waru koo am. Non, non, wërsëg jaam Yàlla ni juróomi baaraam yi sutantee, noonu la wërsëg yi ëppalante. Nañu gëm programme suñu borom. Man bu ma la soppul, du ma la seetaan, du ma la déglu, du ma commentaire, du ma la lijjanti. Man soppul la, noonu laa mel. Mais koo sopp rek, man pour man ci kooku ngay détail, ci kooku ngay wax, ci kooku ngay critiquer. Jongoma nag la fa war a bëgg jongoma. Jongoma bu bëggul jongoma rek, xol ba nee nañ xolal rafet na nuroog rafet jikko. Nit dina jongoma ba mel ni du bàyyi ki làmpam te xol ba baaxul. Jongoma day bëgg jongoma. Fi ma jógee léegi nii, tournage laa fa jóge, mais xale yi dañ ma doon kot, ay xale yu jongoma sax, dañoo jongoma macha Allah, mais niñ ma doon def di snap ak man, ci laa xamee ne jongoma day bëgg jongoma. Waaye boo toogee di détail ci nit, di wax ci nit te xamoo ko yow, macha Allah, te kooku buñ ko toppoon ak caméra suba ba ngoon, topp la ak yow caméra ba ngoon, la muy def moo gën la ngay def. Waa kon bàyyi wax te jëf, liggéey, góorgóorlu, takk seen ndigg, bañ a ne xaalis dañ koy lijjanti. Góorgóorlu dem uti lu ñu dóor waate, xam ne jamono metti na, nit ñi ñi ngi stressé, dee yi bëri na, goitre yi bëri na, cardiaque yi bëri na. Lan toog rek jàpp benn nit rek visé ko sa bët, naan kii warul dem, warul fly, warul atterrissage, lu tax muy am visa te du ma am visa? Mais wërsëg jaam Yàlla, mën ngaa toog fii ci réew mi di liggéey, di góorgóorlu, am li nga am. Ñun dañoo def suñu clip, defi ko Paris, mën a gigi. Des fois ay nit ne waaw, ñaar ñi neexuñu ma, ñaar ñi kii, parce que lu tax neexuñu la? Kon yow buggoo ay nit yu ànd, buggoo ay borom foi, borom xol yu set yuy ànd. Maa gigi nag ba ici repose en paix, Yàlla moo ñu boole ay nit yuy dem. Clip bi mënoon nañ ko defee Sénégal, Sénégal ak Paris est-ce que benn la? Waaye yow séquence yi nga mën a am Sénégal, c'est La Défense, hôtel Melia. Waaw, foofu cuune dina fa clip. Nañ def nii te liggéey, jubal, dëggal, leeral, xool suñu kanam, yéene nit ki jàmm, am suñu réussite bopp. Man damaa bëgg ñu laabal xol yi rek, madaar ko na xol yi di madaaru, parce que ki ñaan gi fonkul muur Yàlla maye. Jalousie bi bëri na, détails yi bëri na Sénégal, critique yi bëri na. Xool nit rek safu la, neexu la, nga ne kii tey ma liquider ko. Papa Thione wax na ko, jàpp doomu jàmbur, liggéey ko ba mu sànku, ay waajuram jaaxle nañu, moo doon seeni yaakaar. Du mu ngi nii nii, du mu ngi nii tey def na, dof na, def na taatu neen. Xam nga man damaa bëgg Papa Thione, ngeen baal ma ci moo bi. Xam nga damaa bëgg Papa Thione ba bu may wax si moom du ma nooy. Kon Papa Thione loolu mu wax rek léegi nee na way bu diglewul yeetewul ay naxaate la. Ki ngay iñaane bopp boo tabaxul toj ko du yombub jaamam. Bëggal ki la bëgg ngir ñi la bëgg, bëggal ñi la bëgg ngir ñi la bañ. Lépp li Cheikh Sarr di wax, man damaa bëgg loolu. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Man aw may noonu Sénégal ñëpp ma bëgg. Allahuma la ko sonko bi ka amanu.
Talla Ndiaye nag bul dagg lii. Xaadim Amadou seen di jaay song na Oumou Sow nag. Yónnee naa Guinée ak Mali pour guro gi ñëw, maa koy jël si.
Si repose yaama moom ay ca.